Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Cas bi balaa Khady Diop di fi ñëw, may gërëm maire Aïssatou Penda Diop, suñu sponsor officiel, ah Serigne Abdoul Ahad Mbacké Kéemaan. Gërëm nañ leen bu baax a baax. Ñu ñëw ci dernière kii bi, Pawlish ak Ouzin Keita. Man de vidéo ba dama ko gis, dama tiit. Pawlish la moo ko dal ba mu jàpp Ouzin, mu toog mu bett ko, yëkkati su siwo soow këpp ko ko ba Ouzin di daanu ay rab.
Waaw, parce que Pawlish xamul ne Ouzin Keita rabam soow bu ko laalee day daanu, xamul loolu. Man démb dama toog, Ouzin Keita ñëw fekk si ma rek, maa ngi waxtaan ak El Hadj Diouf. Mu fekk si ma rek, ma Ndeye Gueye, ma ne ko mu ne ma Pawlish daf ma sotti soow. Ma ne ko xaaral ma ñëw. Ma jóg toog ak moom, mu expliqué ma. Ma ne ko bàyyil Pawlish, bàyyil Pawlish, yére yi taqrib. Ma ne ko bàyyil Pawlish. Ma yeewu fekk 10 appelu Pawlish sama portable. Ma ne ko ma sangu ba pare woo ko: Pawlish, lu xew? Mbaa jaam? Ma mel ni ku yëgul lu xew. Mu ne ma def naa musiba de. Ma ne ko lan la? Mu ne ma sa doom ji laa sotti soow, xeex ak moom ba mu daanu. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko Pawlish, bàyyil Ouzin Keita. Bis bu dof dofloo ba bu ko defee dara ba mu dee ci ay loxoom, su boobaa Pawlish dina garder responsabilité bi. Pawlish ak Ouzin Keita sonal nañ nit ñi, war nañ ñoo may jàmm, seen xuloo bi war naa jeex, parce que soxna Aïda taaj na leen ni leen juboo leen te Yàlla rek tax ngir jëmmi Serigne Saliou ak Cheikh Béthio. Tey ñu retourné waat di defaat lii, kon dafa mel ni la leen soxna si wax respecté wuñ ko. Te Pawlish nag dinaa ko dugal léegi, parce que yenn yabaate la, respecté wuñu ak san wi. Pawlish nee na Ouzin Keita dafa sotti néegam saw, fenêtre am ci mbedd mi la féete, Ouzin Keita taxaw ci bunt bi sotti ko saw. Nee na xaw ma bu dem fan daje fa ak Ouzin Keita jënd soow sotti ko ko, xaw ma kan moo ko woo di ko Ouzin Keita. Mais ñoom lan la léegi? Ouzin Keita ak Pawlish lan la? Lundi nag dinaa leen teg fii de.
Waaw, laaj na ko.
Dinañ jàkkaarloog ñoom ci topp ka ah Ouzin Keita ak Pawlish yëpp ah.
Waaw, sinon moom.
Xaaral ma jéem a dugal Pawlish.
Sinon
parce que vraiment sur trop c'est trop.
J'aime mon pays daal.
Boo paree am na lu ma la si.
Waxal ma dégg le temps que muy dugal Pawlish. Man daal réew mi neex na ma daal.
Yow Ouzin Keita xam nga rappam bëggul soow.
Ñooñu buñ jubóowee duñ lekk.
Ci la ñuy business daal.
Business la ñuy ay.
Allo. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Pawlish, na nga def?
Maa ngi fi léegi.
Ndaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant suñu borom baax baax.
Lan la, da nga tiit xanaa?
Non, tiituma de.
Yow bi may woo tey suba da ngaa tiit.
Ah mais c'est normal ma tiit en fait.
Man bi nga ne ma def naa lu ëpp, man pour man da ngaa rey nit sax wala dara.
Waaw, mais parce que booy nekk ak nit mu def la benn affaire, moom bosam génn nga def ko mu def nga def ko bosam génn ñëpp di ko waxtaanee mu def.
Parce que yow bi nga koy def, yow xam nga nit ñi fu ñu leen gis dañuy taal seen portable yi.
Ah.
Lan nga jotee ak Ouzin Keita, lan la?
Sama parenteer kër la ñëw taxaw sànni fa ay saw yu bari sama dem fanaanuma sama kër dem. Fanaanuma fa, dafa def saw yu sotti ay saw. A man laa ngay sotti saw. Ma jógee géej di wàññeeku, gis ko mu toog ci place ñoom ndëri. Man dem jënd soow. Ba ma koy sot soow bi sax xalaatu moon ni dina demee nii en fait.
Dafa amee rab moom.
Waaw, ma sot ko soow mu daan rab daan rab ban yóbbu ko seen dëkk. Man loolu neexuma en fait, neexuma sérieusement, neexuma. Bilaay xalaatu moon ni dina demee nii. Ba pare mu saw.
Mbaa xam nga ne bi ñu ko xëppee soow mi ba pare, dafa saw soow mi ba pare, dañ ko indi ci man fi ma nekk, mu ñëw di wax ak man ni ma yaa ko sotti saw soow. Waaw.
Ba pare mu saw yéenam yëpp, man loolu moo ñu ko def.
Pawlish, yéen ban problème ngeen am? Lan la, lan la?
Mais xaw ma moo may tooñ, xanaa xamoo man samay tooñ mooy fës, mais moom moo may gën a tooñ. Moom damay tooñ man na samay vidéo day génn, mais Ouzin damay def yu sew a sew a.
Waaw Ouzin, kii Pawlish.
Naka de nen yi mu tojoon sama oto, moom moo ko tojoon.
Waaw, loolu xam naa ko. Waaw, léegi damaa bëgg nga déglu ma. Waaw, soxna Aïda Diallo lan la leen wax keroog ci Bi lan la leen wax keroog ma toog?
Waaw, mais mu Ouzin la rek, Ouzin.
Kon yow sa sëriñ li mu la wax respecté woo ko.
Respecté naa ko.
Non, respecté woo ko. Ah yow Aliou, bu respecté woon sëriñam dina def li mu def.
Déggoo ndigal de.
Waaw, mais nit, man góor laa, góor laa te xale laa.
Waa léegi xam nga nu ñuy def.
Kenn du ko xoxotal.
Waa léegi lundi.
Waaw.
Yaag Ouzin Keita da ngeen di ñëw toog ci plateau bi topp kaa bi.
Non, man ñëwuma ko man parce que moment bi.
Non, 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 du la def dara, man dinaa wax ak moom.
Xam naa nit, non, non, su ma jekkoo dina ma def lu pire.
Waa léegi dama man léegi bàyyi ko sama loxo, man dinaa wax ak moom.
Xanaa mu toog këram, ma toog sama kër, ñuy waxtaan, mais nii nii aw ma fitu tii gis ko. Barki salaatu fatiha, barki alxuraan, bu dëgg neexee Yàlla, bu ma jekkoo dina ma def Sénégal dinañ ko waxtaanee.
Pawlish, yow ragal nga de.
Pawlish, kon yow ñeme woo Ouzin Keita, yow waroo, yow ñeme woo Ouzin.
Mais man ñëpp xam na ni ñëwee ma ko. Ñëpp dem ba may def loolu, xalaatu woon ni lay toll, parce que dégg naa ci ay wax nee na damay sotti asib xaw ma te yooyu war naa mën a ñàkk.
Baax na, man su ma génnee léegi dinaa ko woo, dinaa la woo téléphone.
Waaw, moo gën daal.
Ok.
Moo gën daal.
Waa kay, jërëjëf.
Ay Pawlish, yaa ragal.
Ñemewul toog ak Ouzin Keita te def na ko lu metti ba pare. Jimboori nga ne.
Mën naa cee wax.
Ah, bismillah.
Gis nga Ndeye Gueye mii, Ndeye Gueye mii.
Waaw.
Ak biisu pata.
Biisu pata bu dëgës.
Waaw.
Kooku moo la ëpp doole de.
Waaw, déglu ma, ñooñ ñoo sonal sénégalais yi, mais du Ouzin ak Pawlish. Comprendre nga ni mu la xam nga Ouzin.
Ñoom ñi leen feeñ.
Xaaral, Ouzin.
Waaw.
Ouzin lan lay apporter sénégalais yi? Pawlish lan lay apporter?
Ah, ñu ngi bégale de, ñu ngi reetaan lu nit ñi.
Non, waa reetaanlu, mais reetaanlu dafa am ci benn anam buñ ko doon defee tey. Xam nga kii day daanu rab, boo ko sottee soow mu jaare fa dee, dootul doonati comédie, leneen lay doon.
Wallaay, wallaay.
Am na wala Wala comédie dafa am yoon quoi, comédie dafa am yoon.
moom wax nga dëgg.
Ba pare bu moo ñoom sax su fekkee dañoo dem si soxna Ayda Diallo.
Ouzin rab dafa fees. Aïda Diallo, billaahi.
Mu soxna Aïda Diallo gis ni ñii kat li ñuy def noonu la, te ay scénario la yu ñuy monter ñoom quoi. Yaa ngi dégg ba mu ne leen bàyyi leen coow li, na ngeen juboo, nan lañ war a def normal. Même booy comédie, saw la la sotti, sotti ko saw. Comédie moo laaj loolu.
Jeex.
Mais sotti la saw nga sotti ko soow, affaire yooyu ba pare. Xam nga gars yi ñoom sax jàmbaar lañ, fexe nañ ba nga xam ni ñi ngi si xolu sénégalais yi, sénégalais yi di leen béggee affaire yooyu. Mais comédie bu wëlbatikoo jóge ci comédie dem ci xeex, day rey comédie bi. Am na ñu xam ne
Parce que ñoom ñaar comme ay xaj ak Moussa.
Waaw.
Bëggante wuñu, ah, dama lay wax loolu de.
Waaw.
Bëggante wuñu, bañante nañu, bañante goo xam dama ne yaag lii yaa quelque chose.
Mais dafa
Man seeni comédie man nekkuma ci. Parce que man dama leen wax dëgg.
Mais dafa am ñu leen di dundee, parce que am na ñoo xam ne ñoom ñaar buñ jubóowee du ñu am luñ dugal seen site yi, parce que dafa am site yoo xam ne bruit la ñuy bañ, ñoo raw mooti waañ. Amuñu programme, amaanuñu programme. Am na télé yoo xam ne amuñu programme, amaanuñu programme, amuñu dara. Xam nga lan lañ am? Dajale ay nit, jaxase leen, wax lii wax lee, affaire yooyu boole leen mu am benn xeex ñu dugal ko. Bu dul loolu, barki rasulullahi, amul lu ñuy apporter dëkk bi. Gis nga dëkk bi boo ci nekkee nag, kaay ma wax la dara. Da ngay xoola tubaab day monter benn affaire bu xam ne xam nga kañ lay ñor, dans 50 ans la lool di jebbi. Parce que benn Ndeye Gueye bu fi nekkoon, benn fecckat bu fi nekk comme kii, waroon nañ fexe ba nga xam ne même bu demee, xam nga Kumba Gawlo dama gis ku ko toppandoo nice rek mu neex ma. Léegi ndax bu ñu copie woon fecckat yi kole, dina am jonkan ba si suuf ak dina am def si comme nii. Xoola ni ñuy def ni xanaa am la fecc ko fecc dafa am yoon, aar am yoon, comédie am yoon. Boo ko wàccee rek xoola jeex na. Ouzin bu sotti kee soo ak affaire yooyu, Sénégal am na ñu xam ne lekkuñu naanuñu, dañoo sonn. Am nañ yeneen problème yu dul ay sotti ko soow sottiwu ko soow. Ñoom bu ñu toogee nii ñu invité leen, da ngay ree bay bëgg a dee. Man dama leen di reetaana. Mais léeg-léeg ma sànni leen xeer.
Yaa ngi ñoo ma yem rek.
Su ma gisee lu ma xamul sànni leen xeer, parce que bañ ba ñuy toog bay Ndeye Gueye yàgg naa ko wax ne ko Ouzin ketal ko, fexe noo jubbantee ndigg li buy dox mel ni kuy jàdd.
Loolu tooñ na
Te ngaa bañ a dugg ci jàmbur.
Comprendre nga li ma la wax.
Dama koy dugal ci ligne bi de.
Xaaral, xaaral rek.
Dama koy dugal de.
Pawlish meloom boobu mu mel.
Xaaral.
Nee na parce que barki démb dafa ne sama oto lañ toj, sama oto biñ toj dofa ko toj. Dafa ni moom dof la, waxi dof lay def, dof ni moom moo ko toj. Kon lu mu ñu siy kalaame ñun waxal da nga doon def yëfu dof, dof ni yow moo la yàqal, mais ça va quoi, voilà.
Gars yi nee nañ Jimbori daal yow lañ bëgg yow.
Ah non, mais ñun tal nañ yeneen quoi. Gaa yaa ngi ëmbal fii yu kenn xamul affaire yooyu. Ñuy lijjanti ëmb boobu, ñoom ñuy sottante soow.
Daana waar.
Ñoom waroon nañoo mën a génn sax def benn vidéo wax ci miis bi.
Daana waar.
Ku mel ne Pawlish su ko defee nit ñi seetaan ko, ku mel ne Ouzin bu ko defee nit ñi seetaan comme kii ni mu ko defee, parce que kii kaa ma wax la benn affaire, jubóo maa moom, ay affaire am neexuma. Yaa ngi dégg? Doomam boobu neexuma pa Ouzin xaw ma, mais gis naa bu nit amee problème ñu indi ko Feeling Dakar, dina fexe ba loolu am feeling, parce que dina dem lijjanti ko xam ne solution bi quoi. Yaa ngi dégg.
Aja mu ngi noonu. Jërëjëf, rafet na suñu waxtu nag.
Eh taxawal.
Suñu waxtu ngi bëgg a jeex.
Nga ne woon neexuma la. Yaa ko wax.
Xoolal ma lii.
Neexoo.
Xoolal ma lii rek.
Waa lii, waa lii.
Xoolal ma lii.
Ay waay, ay waay, ay waay.
Da ngay seen lii rek.
Ay waay, ay.
Lii tamit
Pawlish, xool Pawlish daw na, daw na.
Moom kay pare na ci ba pare, mel ni ku xëcc nii sànni ko. Ay yow mii, yow tooñ nga doomu jàmbur jii di. Yaay ji nee na tekk di xool, xam naa.
Yaa ji mu ne lan?
Doom daa sori.
Muy nappe naan neexuma la.
Doom daa sori ci kii.
Ay waay, Pawlish gaañ na Ouzin de.
Ndeysaan, jërëjëf sama régisseur bi.
Jël ko nàmpal ko.
Jërëjëf sama régisseur, jërëjëf. Sama waxtoo ngi jeex, jeex na sax bu yàgg nag, sama waxtu jeex na bu yàgg. Maa ngi gërëm Amina Amina Mbaye.
Ma kii lan lay nappe yow?
Non, bu leen fi xuloo nag, yéen am ngeen Am ngeen kilifa yoo xam ne ñu
Wuyul kii. Mu naan man ndax nga ne neexuma.
Ci famille yi ñu woote ah.
Waaw, am na kilifa yoo xam ne dañ leen di suivre te bëgg nañ leen, bàyyi leen xuloo bi te jub.
Man kilifa yee tax sax mënumaa wax Jimbori daara.
Waaw.
Kilifa yi seetaan moo tax mënuma la wax daara. Maa ngi gërëm sama papa Abdou Aziz Mbaye, ministre
Chaque jour ma jot ay appel.
Sant dinaa ko.
bu président Macky Sall.
Abdou Aziz Mbaye.
Waaw, di ko nuyu bu baax, di nuyu Abdoulaye Diouf Sarr, di nuyu Cheikh Ba Messi borom Medina.
Abdou Aziz Mbaye Mais yow sa ñooñu ngay woo, est-ce que mënoo leen a wax comme circulation bi, ñun bu ñu xëyee du ñu mën a xëy, ci tali bi la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan.
Ñoom ñoo la koy lijjanti, doo ko lijjanti sa bopp yow.
Ñoom ñi toog si oto yu féex.
Jugal fii waay. Jugal fii waay, va travailler.
Ñoom ñoo ko war a lijjanti.
Aca mu ngi noonu, ma gërëm bu baax Amina Mbaye borom Binia Homeless.
Ñoo ko war a lijjanti.
Mu ngi gërëm Wally Seck moom itam, Binia the Homeless. Moom Amina Mbaye foofu ci Suède lay nekk, di fekk ñi nga xam ne amuñu, mënuñu, chaque samedi mu leen di jox lekk gu neex, ñu koy yóbbu seen kër yi di lekk ci ndimbalu Wally Seck. Wally mooy ambassadeur bi. Amina Mbaye commentaire na léegi ci biir kii bi, moom itam di gërëm Wally bu baax a baax.
Est-ce que du ami Defal yàlla.
Waa Amina Mbaye defar yàlla rek.
Am na fu ma dégg ñu naan ami defal yàlla te muy def si jumaa yi ay kii ay muket ak di tabax jumaa yeeg di jox foofu noonu day jël ay nit ñu bëri di leen jox lekk.
Man daal- man daal- Waa Amina moomu li muy def- li muy def Amina moomu.
Am na ku ma dégg turam de, ami defal yàlla.
Amina moomu li muy def Amina moomu li muy def, soxna Aïda Diallo bu Cheikh Béthio Thioune moom lay def.
Ñoo bokk même philosophie.
Tous les àjjuma bernde yi, daara yi, prison yi.
Tous les àjjuma.
Tous les àjjuma, yal na yàlla yokk mën-mën gi. Jumboor xam naa suba bu ñuy dem dañuy demaale.
Yóbbu leen ma, am na sama mbokkum séeréer mu xam ni Bernde yooyoo taxoon mu dugg prison.
Tous les àjjuma. Jumboori bu fi lépp, bu fi lépp Jumboori.
Dafa ñëw ci marché bi Dafa ñëw ci marché bi, fekk ñuy ndugg rek, mu laajte ne lii fu mu jëm, ñu ne ko kii
Bàyyi séeréer yi.
Soxna Aïda.
Mu ne camp pénal, camp pénal.
Ah.
Rek mu ne camp pénal moom nan la nit di def ba def dem fa.
Waaw.
Mu ne ko ah, xanaa nga tooñ wala dara. Mu daan ne ko su ma la dooroon dem fa. Mu ne ko waaw. Rek mu arrière ni waaju tuy, ñu yóbbu ko. Xam nga gars yi li ñuy ndugg duñ ko toggal prisonniers yi, dañ ko yóbbu seen kër yi.
Waa.
Di ko dóor jaxaa, mu naan waxu leen ma woon lii nag, waxu leen ma woon lii.
Looy tàggatoo?
Waxu leen ma woon lii.
Looy tàggatoo?
Waaw, non, man lu may tàggoo mooy borom caare yi, borom Baxdaat, nga xam ne bi ma commencé ba léegi mi ngi jàpp te bàyyi. Dama fi tudd turam keroog, mu woo ma, mu ne ma Jimbori sama rakk nga, bugguma ngay tudd sama tur. En tout cas émission bi na nga ko teg ci dëgg. Kooku maa ngi koy gërëm bu baax. Maa ngi gërëm Aline Ndiaye mi nga xam ne chaque jour mu nekk sama wet, bàcc wan. Gërëm sama papa yi Abdou Camara, Matar Nger, Bas Nger, ñooñu ñëpp sama papa lañ quoi. Mais dafa am benn paa bu nangu sama jabar, ma nga ca Faas. Waaw, te paa bu lax la, na ma moytu.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Maa ngi gërëm Ndéegéey. Ndéegéey tamit nit ku baax la. Xam nga lu ma jàpp si moom, waxoon naa leen ko benn émission. Ndéegéey, man gisal mag du déggee nopp, réaction lay déggee. Mag mu baax, mag laa wax, réaction lay déggee. Man réaction lay jàppe ni dama ñëw génnee sam benn portable, mu ne Jimbori war nga am portable bu baax. Xoola loolu rek defal na ma dara. Ok, yaa ngi dégg, loolu laa ko jàppe. Nit ku baax la vraiment, jubóo ma ak moom. Du ñu kii ñu quoi, li muy dégager ak li may dégager moo mënta ànd rek. Xam nga dafa nekk maafeek soow rek, mais nit ku baax la quoi.
Jërëjëf.
Ni koy bëgg Nag mu waaw, Papa Boy Djiné maa ngi koy gërëm bu baax, ne ko Mu ñëw si combat bi quoi, Papa Boy Djiné.
Xaritu Papa Boy Djiné. Ñëwal ci natt bi.
Yàlla defal ko wér ak wér le, mucc ak mucc le, fajug aajo daa iman, sutura daa iman, xewal yu mel ni géej mbambulaan, tooy nawet tooy noor, fu mu dëgg mu naan buuj ak ndey ngay kese nag jeex na.
Jërëjëf Jimbori, maa ngi lay gërëm di la sant, di wax ñu ngi jégalu su fekkee wax yi xaw na déranger tuuti, ñu ngi jégalu te xam ne wax mu jub moom suñu borom rek la neex. Waaw, ñu ngi jégalu ñëpp, di baalu ñëpp àq tamit, di baal ñëpp àq, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di wax sama waajuru góor yàlla na fi yàgg lool te wér, di nuyu sama borom kër, di nuyu képp ku may bëggee, képp ku may bëggee rek maa ngi lay nuyu, di nuyu sama DG Mame Boye Diao, impôt domaine, borom Kolda ak jabaram Mama Diadio, di nuyu Ablaye Diouf Sarr, di nuyu ñëpp, ministre Abdou Aziz Mbaye maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu suma première dame Marième Faye Sall maa ngi lay nuyu bu baax, di wax yàlla na yéen bi oyof ci barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Man dinaa nuyu kii de, Mama Jaaju.
Mama Jaaju ngay
Ak kii nu mu tudd, Maam Boy Diao kese.
Am na la Mame Boye
Man ay ñeneen ñi nii nuyu ma ci kenn, ay Diop Sarr nuyu ma ci kenn.
Aja, jërë ngeen jëf.
Maa ngi nuyu Barthélémy Dias.
Ah, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon topp fii ci Top Cas Feeling Dakar. Donc nag bare woon ngeen di commenter ci direct bi, mënuñoo lim ñëpp, mais képp ku dugg commenter rek gërëm nañu la bu baax, sant nañu la. Gërëm itam ñi nekkoon ci régie bi, di jéggalu suñu yaay Khady Diop bu baax nag, jël nañ sa waxtu bi, mais xaar leen ko aar bi Demba Guissé ak Khady Diop jàkkaarloo bu doy waar a ngi noonu, bu leen bouger met dañuy jug ñoom ñu toog yëf yi dem. Feeling Dakar la.
Nañ ko téye foofu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.